Sax dem naa seen ngénte lekk laax bi, ñu ñëw fekk ma CM2 am entrée en sixième dem bàyyi ma fa. Surtout foofu même Papa Thione dañuy ñëw ne ko j'en ai marre, Maria Sy Messi Bigué Maro Mar, loolu noonu lañu daan defee. Am na góor ñoo xam ne boo nee ah rek. Tudd Ousmane Dia, dëkk HLM 1, màggee fa, yaroo fa, foofu laa juddoo, foofu laa màggee ba ni ma toll nii. Bon, sama enfance lu metti la, lu neex la. Donc voilà, parce que da nga nekkoon ci métti di dund bànneex, bokk la kii dund bànneex di nekk ci lu metti. Des fois nga gis ku dund bànneex teewul amul lu ko neex. Man dama doon dund li nga xam ne neexum ba pare ànd ceeg bànneex. Donc bu doonoon lu metti, may góorgóorlu di ñafe, gis sama yaay kese moom rek laa nekkaloon. Donc voilà, sama problème pour demoon école mu dëgëroon trop parce que aw moon kayit yi ca war, aw moon extrait de naissance pour dugg école. Ma mère, elle a tout fait pour ma dugg école, ñafe di jàng. Jàng bi pour amoon ay fourniture sax, c'était tout un problème, mu metti, di xuus di ñafe di xuus. Tu vois, école xawoon dëgër tuuti, ah redoublé naa redoublé yu metti sax parce que métti bi doo tax ñu la redoublé. Am na xale yoo xam ne si koñ bi sax dem naa seen ngénte lekk laax bi, ñu ñëw fekk ma CM2 am entrée en sixième dem bàyyi ma fa. Ma muñ loolu, mu nekk lu dee ku ma ko wax du ma gëm. Dama nekk noonu école ma new def naa fa 40 ans sax laa mën a expliquer ndax yàgg fa. Dama dem ba directeur bi si boppam moo ma dàq, moo ma dimbali ma toogal seen kër bu ñëwaat. Waaye environnement bi xawoon na doy waar parce que moom côté boobu ñoom sama kër famille moom sama yaay papaam dafa amoon xaalis bu dul jeex. Ma des fois dañuy gis waajur boo xamante day nekk ci kër, gis bu demee day yóbbaale barke, yóbbaale xéwal yëpp. Ñoom tam ñu tombé ci moment bi nga xam ne moment faillite la, tombé ci moment boo xamante ne moment bu xawoon critique la ci côté tout ce qui est accoutrement, tout ce qui est loo xamante ne da lay dundal, mu xawoon difficile. Ñu ko doon ñàkkante di ko ut ci ngor, utuñu ko ci beneen anam boo xamante ne tu vois, am na ñu bëri ñoo xam ne des fois bu ñu ut lekk mën nañu ut lekk ci beneen anam, mais non, ñoom dañu doon doylu. Des fois ñu jënd meew 100 francs, jënd ay meew beñe daggate ko ci añee ko, naan ndox, nga génn kontaan mel ni ku reeree di bi. Donc xam nga day am ci famille ñoom loolu lañu doon dund di ci xuus di ñafe. Mais jaay glace, jaay naa crème, jaay naa ndox limon, jaay naa diwtiir, jaay naa ataaya Sandaga, jaay naa fëgg jaay, fecc naa sax clip te du ma fecc kat, lépp mën a am wecci boo xam ne da nga daw jokko maire bi. Voilà, lu ma nekkoon ñu laar nag. Am na benn côté nag, côté dessin dama ci aayoon trop, muy concours dessin ci école. Moom concours dessin bu ñu mënti organiser non maay jël pay ñu laar yëpp moom loolu lañu mënoon. Bu ñu dessin moom maa ci gënoon ay ñëpp parce que tu vois concours bu ñu organiser man maa ko doon jël. Organiser deux fois concours, deux fois concours bu ñu kiiyee man maay gagné Sénégal ba mu daj région yëpp, man rek maa si doon gagné. Tu vois, ministre yi jox may affaire ay bagages yooyu, mu nekk loo xamante lu ma gënoon jox jom la nag, ma ci doon xuus. Loolu rek laa gënoon ay nag école. Leneen si des nag moom moo ñu laar bu bon bu mag a mag mooy Ousmane. J'en ai marre bi c'est depuis 2009 laa ko doon wax, mooy bu ñu daan ànd ak man ak Wally Seck. J'en ai marre bu fa la départ, ñiy wax J'en ai marre, ñi kaf fifty four, même Papa Thione dañuy ñëw ne ko J'en ai marre, Maria Sy Messi Bigué Maro Mar, loolu noonu lañu daan defee di ko véhiculer. Léegi man nag loolu bu sa des sama bopp, ma toog benn jour rek, tu vois, nii d'un coup commencé di wax ay J'en ai marre, di enregistrer samay vidéo parce que saa yi ma demee liggéey ba wàcc, su ma ñëwee j'ai des heures perdues. Ñun ñëpp, tout un chacun a des heures yoo xam ne c'est des heures perdues. Heure perdue mooy heure yi nga xamante da ngay wàcc toog amoo dara loo def, tu t'ennuies. Ma jël samay kii TikTok, taal sama téléphone, wax lu ma neex vite fait, te day ñëw naturellement. Du ma préparer vidéo, du ma préparer scénario, du ma préparer dara, damay taal sama téléphone rek wax, xool image bi rafet, ma jël lancer dugal, ñi ñuy bëggee. Waaw, mais explosion bu grave la, explosion boo xamante ne ñëw na ci moment boo xam ne gars yi dañu ko bëgg, tu vois, mu nekk lu simple, nekk loo xamante ne lu difficile la, c'est facile à dire, même xale yi sax mun nañu ko wax. Donc comme li may wax rek, dafa tombé moment boo xamante ne ni gars yi ñëpp a maar, ñëpp a maar ci lu nekk, même ba ci kër yeeg, ci jàkka yeeg, ci armeel yeeg, fu ne ñëpp a maar, ñëpp a maar. Jamono bi ñu toll nii kenn amul temps sax comme ngay lijjanti dara, des fois mënoo ko jot, tu en as marre, nga dem ci bureau pour liggéey mënuloo ko am, dañ lay naan la boo defulee doo am liggéey. Ci côté jigéen ñi di ñoom ñëpp, ñëpp a maar, ñëpp a maar. Donc loolu tax ñëw J'en ai marre bi ñëw dugg, gars yi bëgg ko oyofal, ku nekk jël ko mooma ko sa bopp. Ay autorité sax dañ ma naan J'en ai marre, woo ma téléphone, defal ma ay riyaay affaire yooyu, mais dee leen gën a dolli, ah, parce que dañu def riyaa fii ba Sénégal, France, ay autorités yu mag yoo xam ne ñu ngi ci, voilà, mooy loolu. Ndax J'en ai marre boobu rek daf leen neex, tu vois, mooy loolu. Ñu bëggoon nañu ma dugal ci côté sax politique bi, ma bañ. Man c'est le Sénégal qui m'intéresse. Waaw, c'est le Sénégal qui m'intéresse. Dañu ma wax la, ma ne ah vraiment j'en ai marre ci dugg ci ay politique. Waaw, man moom dama nekk nit koo xamante ne dama nekk nit koo xamante ne wax dëgg yàlla moom dama simple quoi, de trop, dama fonk jigéen.
Damaa fonk jigéen trop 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 sax. Dañ may proposer lu ne, te chaque jour personne yi may proposer dañ may invité ma ñëw, mais suñ ma invité damay toog waxtaan ak yow, yedd la. Gis naa fi lu ne, nit invité na ma def loo xamante ne mooy loolu, te su góor laa, xam nga góor moom mënoo résister, mais dama aju loolu taaj ko waxtaan ak moom ba mu solaat yërëm toog ma yedd ko. Tey jii nii nii kooku daf may woo ne ma yow doo nit. Xam nga góor ñu bëri bëri ko, am na góor ñoo xam ne boo nee ah rek ñu ne laaj man yooyu noonu moom saay lu ne gis naa ko, lu ne gis naa ko bi ma ñëwee ba lu ne gis naa ko, mais c'est mes sœurs, dama fonk jigéen ba tax na yu bëri dama koy moytu quoi. Mooy li ma wax sama nuunaa dama ko escorté bi bàyyi naa ko France andiwaale ma ko, peut-être loolu la tamit sama naa loolu da ciy joué fi mu nekk diggante bi temps boobu day sor pour mu jëli ko nar a war mbiij war a mbiij day metti. Ah lu ma leen conseillé, man dañ may wax appel vidéo, dañ may won ma affaire bi nii gis ko nii, affaire bi nii dama koy gis nii, mais man saa yu ma woowee moom sama loxo waa may dégg dama koy teg ci caméra bi, coupé sama caméra, kenn du ma woo appel vidéo ba gis ma, jamais de la vie. Soo ma wooyee def lu indécent damay bàyyi ba nga def ba pare, ma ne la diw diw, ma ne la coupé nga coupé, ma woo la appel normal ne li nga def ni kat wax dëgg Yàlla li nga def ni kat xaw ma nag loo ci jublu, xaw ma loo ci jublu nag, mais man bu doon sama sago bul ko defaat, bu doon sama sago nga xool neneen. Du question que nii nga may amee, du question nii nga may utee. Mooy li ma wax rek, la plupart saa yi ma ko defee ñooñu samay xarit lañ. Gis naa lu ne proposé nañ ma lu ne, lu ne jigéen du invité na ma yàggul la grosse pour ma doon foog ay affaire kii la, affaire publicité la, ma dem. Mooy loolu mu dugg ci néeg bi def ay affaire, maa ngi gis ñu lonk ay fer, ay diggi ji affaire yi sax yoo xam ne doy waar sax. Dama dugg leen sama yaram tàng, ma ne ay waay lii la la nii, ma dugg toog mu wodoo sir bu nice pare ñu añ. Li ma gis mu def yaramu neen la mu jóg, ma ne ko looy def nii? Mu naa ma noo xam, ma ne ko non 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 non, ma ne ko lii seet dafa yomb trop. Mu jug, man maa jël série bi woo daat ko, mu def nii, dama xool solo ko yërëm, ñu toog, ma ubbi bunt bi ñu toog waxtaan. Koo xoolal damay waxtaan ba muy jooy, góor ñu bëri du ko def, waxtaan ba muy jooy, mu yëkkati enveloppe 100 000 francs ne ma am, ma ne ko non non teel, mu forcé ma sama après ma dama forcé quoi, ma jël garaaw, xëy na li ma ko yedd moo tax ma jël xaalis bi. Mais ba sànq ba tey ba léegi su ma wooyee dafa naa musuma gis nit ku mel ni yow. Donc di wax nit ki ne bu la Yàlla may tur ah nga siiw, am na ñuy daw di ñëw si yow, bu ñu dawee ñëw si yow, cofeel bi ñuy am ak mbëggeel bi ñuy am, loo leen proposé dañ koy nangu, loo leen mënti proposé dañ koy nangu. Donc yow yaa mën a am xel kat xam nooy véhiculer ñoom, ndax ay ndaw la ñu xamul, jigéen matul. Ba c'est le Sénégal xam nga ñun mentalité bi nga xamante ne sa doom bu amee aar bu nga poussé ko amuñu ko, xëy na moment bi lay door a feeñ, ku nekk yaa ngi xool sa doom nu mu poussé nu mu taaxee, nga kii ko yóbbu ko si sëriñ bi koroog ma fay jéena ba jóg pour mu ñaanal ko, sànni ko ay net pour xéwal mën a baawaan. Du foofu sax, du foofu sax, pour man aar day nekk sa deret, da ngay neex neex, c'est naturel, dafa war a ñëw naturellement, du lu ñuy forcer. Foo seetlu toujours kiy forcer bësam du yàgg, ay un mois 2 mois la daf mu jeex. Ki nga xam ne dafa ñëw naturellement day nekk éternellement, lay doon day sax saa su ne boo génnee day doon lu bees si yow. Waaw, mi ngi noonu mu nekk loo xamante ne mun naa wax ni que yomb na yombul, parce que man fu mu mënti toog ñi dañuy kaf fooree, fu ñu teg ataaya su ma toog kenn du jóg, kenn du jóg, parce que damay toog di kaf di foo di ree ba ñëpp bég, ma am dégg ñëpp te ci kaw jotaay boobu mu leen di bégal. Su ma paree xam naa ne kër ga amul añ, ci kaw jotaay boobu ñu toog guddi, su ma paree xam naa ne kër ga su ma demee du ma reer, parce que du am reer. Des fois mooy loolu, mère ba am benn 100 700 jënd ci ay pomme de terre, ñu defar salade ordinaire jaxase ko marinade noonu, ñu ñëw toog mu mel ni ñi ngi dañoo togg méchoui, parce que dañoo doylu woon. Sama xel j'avais la mentalité boo xamante ne dafa doy waaroon que ni man su ma añee kër diw rek mun naa wax ni comme ay boy nañu mun naa xeex ak moom suba, mu ne ma yow yi nga xam ne suñ kër ma nga doon añee démb. Looloo xew jamono bi nekk tey, ku la defal tey 2 jours 3 jours mu toog jébaane la. Man esprit boobu laa amoon, sama esprit c'était tellement loin, dama doon ànd ak ay boy, mais mentalité bi ma amoon sax pour man amuñu ko woon. Yëpp dama ko doon moytu, yooyu yëpp damay ñëw toog ñu teg añ, kaay añ, ma ne leen añ naa ba suur, kaay añ, ma ne léegi laa añ ñëw te fekk maa ngi bëgg a dee. Du question rëy, du question dara, mais dañ ma yar ci doylu loolu, ma yor ko moo ma andi ba fii tey. Toujours damay doylu rek, toujours gëm sama bopp. Bokkoon na ci benn natt boo xam ne dafa teggi xaalis, mu fay benn waaye pour mu yóbbu ma Europe. Bon, waa ji di lijjanti affaire bi dëgër, affaire bi dëgër, waa ji delloo ñu xaalis. Ma ne ko moom mère jël sa xaalis nga gérer ci leneen, parce que boobu après sax bi ma bàyyee toujours si jàng sax dama ñëw tombé ne ko bon foo ma am lu ma def, mu jox ma 10 000. C'est là commencé def commerce di jaay parfum, jënd ay parfum 500 di ko jaayaat guddi gi Almadi, di wër di jaay ba am benn somme bu ndaw. Ma commencé jënd ay yére di ko jaay xale yi jigéen yi nekk ci boîte yi, di def noonu di def noonu, commencé xamante ak artistes yu bëri ci côté jaay yére bi noonu. Yàlla di ma dimbali may jàpp ja ba am benn somme, ma ubbi sama boutique en face parti socialiste bi nekk Cité Port. Man ak sama benn copain Abdoulahad Mbuub ñuy job, man ak moom di liggéey. Fa laa xamante artistes yu bëri. En 2009 Ci la xamante foofu Wally Seck, ma ko doon habillé, lépp lu mu musoon sol ci kaw ba ci suuf, man maa ko doon habillé. Lépp lu mu mës a def muy clip, lépp maa ko doon def. Conception clip sax day ñëw, conception maay bind conception bi, ne ko defal lii, lii ak lii ak lii, di ci xuus. Yàlla di ma booleeg nit ñi, di ma booleeg nit ñi. Teewul tamit li ma booleeg artistes yi, loolu taxul ma dem. Li ma yóbbu mooy un certain moment dama arrêté boutique bi, arrêté jaay bi, parce que ma gisoon ne jaay bi boobu mi ngi commencé yàqu bi chinois yi ñëwee centenaire. Laa ne fii yére pour Sénégal boo fi ubbatee boutique du dox. Xam nga jéem a xool beneen côté boo xamante ne moo gën a gaaw. Avant boobu j'écrivais des textes, sama yaay di ko denc. Bon, 2015 nag bi sama yaay gaañoo, ma taseeg benn xale bu jigéen biir Almadi, parce que maa ngi toog di consommer sama benn xarit. Xale bu jigéen baa ngi taxaw moom ak sœuram yi. Bon, mu taxaw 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 lu yàgg. Léegi fi mu bëggoon toog foofu dafa tilim. Man du ma serveur, liggéeyuma foofu. Ma jug defar plat bi ba mu nice, defar leen yëpp, jox leen chaise ñu toog, woo leen serveur bi, serveur bi jël seen ay addition yëpp. Boobu saa ñu toog yëpp, boobu ma mbala ko ñuy kafooree, ma jël numéro am, mu ne man dama ñëw vacances, suba laa war a ñibbi. Ma ne ko ok, suba mu invité ma ci anniversaire bi, dernier jour am bi, ñu nekk ci anniversaire bi, kafoore jàppise. Après boobu ci ëllëg si nag ci la ñibbi. Léegi bi mu ñibbee nag, ci la affaire yi, contact yi commencé, ñuy waxtaan nani nana na. Noonu laa def ba dugg biir Europe, dépensé 16 000 francs kese. Moo ma jëndal billet avion, moo toppatoo sama lépp, moo géré sama lépp, ba tey ma am sama nationalité di dem fu ma neex. Donc dama koy sant di ko gërëm, muy sama soxna, sama jabar. Kooku laa foofu laa ko xamee, moo ma jël barke Alxuraan. Boobu fekk na moment boobu affaire yi dëgg na, yoru moon dara, mère bi gaañu, ma jël yëpp def ko ci bagage yi. Moom ci boppam en personne mu def lu extraordinaire, lu rëy loo xamante ne man ak moom la. Donc mu sagal ma, defar ma, mun naa ne moo ma defar. Man pour man, est-ce que dama ne est-ce que du sama yaay mooy ñëwaat dugg ci moom, parce que yërmande bi mu am ci man, moom la yërmande boobu amoon sama yaay amoon ci man. Donc voilà, mu géré sama lépp, ma dugg Europe tey ba ma am sama nationalité, di foofulee, di dem fu ma neex, di jalonné. Merci beaucoup. Xam nga loolu mos a nekk, dama dëgër bopp, dëgër bopp pare gëm sama bopp. Lépp lu ma am maa ko defal sama bopp. Lépp lu ma am ba fi may waxee yow nii, maa ko defal sama bopp. Parce que au début ba may bind sama texte pour génne samay album, fu nekk dem naa fa. Benn yoon lañ ma présenté nit pour nit kooku jàppale ma, mais muy dugg na fii, génn fii. Ma ne que ça c'est la première fois may dem ci nit, c'est la dernière fois may dem ci nit pour mu jàppale ma. Ci laa bàyyi lépp. Su ma liggéeyee ba wàcc, may jël def marchand ambulant biir Paris, di wër di jaay. Su ma jaayee loolu ba pare, guddi gi ma bind samay texte, dem studio enregistré ba génne suma album. Lépp maa ko defal sama bopp de A à Z. Bi ma njëkkee ñëw sama première vacance daaw, c'était pour promouvoir suma album. Ku ma dem pour ñu invité ma télé yi, rajo yi, dañ naa ma kii lu ñu koy doyee. Tey ñoom ñoo ma soxla, ñoo may woo benn par benn. Te ñi ma doon woo yëpp, munoon naa wax ni du ma dem, parce que man du ma fayantoo. Pour man li may fayantoo mooy yow yaa ma soxloon démb, tey yaa ma soxla. Non, dama lay ubbil porte yi pour wan na ne que àdduna du dara. Tey mun nga ma bañ, suba nga ñëw topp sama ginnaaw. Mooy que ne nit nu mu mënti mel, jàppale ko. Nit mu mënti ñëwee, déglu ko, parce que xëy na ay kàddoom ak palooram, ay paroles yu muy joxe mun na la servir, mun na ko servir, tu vois. Donc mooy loolu, nit mun na ñëw sax lu ndaw sax ubbi la buntu. Mu nga ñëw nga filmer ma, wax benn interview def, fekk interview mooy def la, moo lay taal, moo lay ubbi, moo may taal. Donc ni ñuy jàppalante ci bu moment bi nga xamante ne dara doonu leen dara, loolu lay conseil nit ñi rek. Sénégalais ñun dañoo am don, dafa am don yoo xam ne dafa nekk ci ñun. Léegi yow don boobu noonu boo ko gëmee, par force day élargir sa xel ba loo mënti def rek day ubbeeku. Man noonu laa mel quoi, di bind ay textes, parce que dama am esprit boo xamante ne textes yi may def yëpp, sama album yëpp de A à Z maa ko bind. Amul kenn ku ma ko bindal. Te li may woy lépp, woyu ma ay Dieynaba Diop ak Aram Ndiaye yéen a bokk ndey ak baay, kii ma ko Aram moo ko soxna Ndiaye, Birame Ndiaye xubi tam. Non, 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 man damay woy sama album, boo ko dégloo lépp lu yeete la, sama jaar-jaar. Ba ñaa ko album bi dama tuddee sama yoon, li nga xam ne man moom laa dund, moom laa def ci album bi. Te li ma dund ñu bëri ñu ngi koy dund te amuñu ko leen jàppale. Non, dama doon woyantu, parce que man bi ma doon ànd ak Wally Seck, bu ñu demee studio, des fois mu woy benn partie boo xam day kii, ma ne ko sama waa ji, est-ce que doo ko defee nii léegi lii? Te bu ko defee affaire boobu day juste, tu vois. Moom tamit di ko remercier, ànd ak moom ci sérieux, ànd ak moom ci boo xamante ne que wàllu liggéey la, lu professionnel quoi. Nit pour man booy ànd ak nit, àndal ak moom ci professionnel. Jamono bi nit ñi léegi da ngay nekk woykat, 100 personnes topp la, 100 personnes, am na ko xam ne mi ngi lay topp ndax dafa bëgg dàll ci yow, am na ko xam ne mi ngi lay topp ndax dafa bëgg yére, am na ko xam ne mi ngi lay topp dafa bëgg 10 000 francs ba mu yóbbul jabaram, am na ko xam ne mi ngi lay topp pour am buzz, pour ñu ne kii xaritu diw la. Nit booy ànd ak moom, ànd ak moom loolu ci lu professionnel. Bu xëy liggéey, yow dama liggéey, parce que ëllëg moo tax artiste bi xëy di la jox 10 000 francs wala 20 000 francs chaque jour, mënul wëy. Dina dem ba benn moment moom day toog, day sonn, day tokke. Te bu tokkee yow fekk na trop tard bi jaaw nga say doom fa nga jël loo leen di joxe. Dama lay ñaan rek, yow booy ànd ak artiste bi, jugal ut sa liggéey bopp, am sa yëfu bopp pour ëllëg nga mën a tefal sa bopp. Ndax ànd ak mbër, ànd ak artiste jëmul kër. Tôt ou tard, tôt ou tard dañ lay bàyyi. Te bu ñu toogee si télé bi dañuy gën a naan maa ngi gërëm Dieynaba Diop mi nga xam ne moo may jox hamburger may lekk chaque jour.
Bu ñuy gërëm, maa ngi gërëm Talla Diop bi nga xamante ne sama ticket soirée moo ko gërëm. Du gërëm ki nga xamante ne chaque jour yow yaa koy jàppale, chaque jour yaay sonn ci moom. Donc ubbi leen seen xel, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Donc voilà, di revenir tamit ci li ma sama album. Bon, musique bi maa ngi nekk seen cour ko ñoom Wally Seck di wayantu, toog ci cour bi di way, di way, di way. Thione Seck moom ci boppam sëpp ci palanteer bi ne moo kan moo doon way léegi? Ma ne ko du man de. Mu ne ma dellu wax dëgg, kan moo yow? Ma ne ko man la. Mu ne ma da nga bëgg way? Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo góorgóorlu di nga am lu bëri. Mu nekkoon première personne bi nga xamante moom mu njëkk a wax wayal. Donc aussi mu nekk aussi première soirée ma njëkk a joué muy Dôme de Paris, ah concert Wally Seck, ma def ci première playback, plus de 15 000 personnes. Mu nekkoon lu doy waar. Moo tax bi Papa Thione gaañoo, le jour même si laa ko defal hommage, jël benn way bind ko, defal ko clip, génne ko, tasaare ko pour delloo ko njëkkoon, ndax moom moo njëkk nekk personne bi nga xamante ne dafa ne boo bëggee way mun nga way, kon wayal pour nga am ci dara. Bi ma waxee loolu, bon, xawoon na ma jaax bett, xawoon na ma bañ a bett, parce que daf ma ko wax. Après bi ma ko waxee ne si laa gën a téye, ma ne comme kii, comme c'est un savant, quelqu'un boo xamante ne tu vois am na xel, day bindal bopp. Bu demee ba dema boo bëggee woy woyal rek, donc ça veut dire que man su ma ci xuusee mun na am dara. Ma xuus si kaaw def foofu affaire ubbeeku, di jouer ci ay soirée, di jouer ay concert, di jouer ci restaurant yi, di jouer ci métro yi, ba ma génnee suma album. Donc album ma génne ko foofu, jaay ko fa, macha Allah, mu cartonné. Donc voilà, tamit gëm sama bopp la tamit. Papa Thione tamit jàpp na ci, di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Artiste sénégalais yi, saa yi nga baal ma de, da ngay dem seen kër pour gis leen sax problème la. Di nga taxaw seen kër 20 heures de temps, même boo leen contacté léegi mu jox la numéro am léegi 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 nii, boo toogee une heure de temps di ko woo du la décrocher. Pourquoi? Pour lan? Donc man du ma dem kër kenn, comme li ma wax, du ma fëgg buntu kër kenn, du ma dem kenn naa la ñëw ñu def lii, ñëw ñu def la. Damay liggéey ba nit ki sentir boppam. Boo sentiree sa bopp ñe kat kii war nañu mën a def dara, billaay wallaay, boo ñëwee toutes les portes sont ouvertes. Pourquoi pas Wally Seck ak Pape Diouf mën nañ def duo? Ça permet que Wally bu defee soirée, fan su Pape Diouf mën nañ ñëw soirée Wally Seck, Pape Diouf bu defee soirée, fan su Wally Seck mën nañ def soirée Pape Diouf. Mais tout le temps àndandoo yi ñooy tax toujours artistes yi di def nii. Da ngay gis nit mu commencé nekk ci téléfilm, commencé feeñ, am na buzz rek, day bàyyi këram dem louer appartement 200 000 wala 250 000, toog fa, ndax commencé na am tour, bëggatul toog seen koñ wala bëggatul dox si suuf si, wala buy wax commencé changer choco choco. Du foofu, du foofu. Li ngay fay 200 000 wala feneen, mu nga ko toog sa kër, defar sa kër ba mu yànj, def say fauteuil, carrelé sa kër, ku la fay fekk fekk la fa, naw la fa. Man Europe laa nekk, bu ma jógee saa yi ma ñëwee vacances suñu kër laay nekk HLM. Du ma jël appartement, du ma louer oto, du ma def dara. Car rapide laay dugg, cag-cag yi laay dugg, lonk ci, takk sama casque, dem fi may dem. Je suis simple. Dans la vie, il faut être simple. Foog ñuy jàppalante si biir. Képp koo xamante Yàlla may na la doole, jàppale ki nga xam ne amul doole, moom te mu mën a am doole, mën a jàppale keneen, keneen ki jàppale keneen. Bu ko defee Sénégal mën a ubbeeku. Nañu ko doon normal te par rapport ñoom dégguñu sax la may woy, parce que li may woy olof la. Musique bay def c'est pure musique la, parce que kii ma ko defar mooy mi ngi liggéey ak Vigi Dream. Kii defal Vigi Dream son, moo ma defal son, te xaalis bi moo fay, dama ko liggéey pour fay ko. Lu cher laa fay pour defal sama album, lu cher laa fay pour defal beatmaker bi ak lépp tout. Même pas 2 semaines dóor naa sama album yëpp ba mu jeex, parce que saa yi mu ñëwee 2 jours damay dugal deux sons. J'ai 10 titres, mais dama génne que six, quatre yi ma denc ko pour d'ici peu ma génne waat beneen album bi. Yombul, métti na trop, mais gëm-gëm la rek moo la koy may, gëm-gëm la kese, loolu la rek. Non, du blocage, parce que man musique bi may def afro la, afrobeat. Afrobeat la ma jël ci dugal ci mbalax. Xoolal Nigériens yi, seen musique day dem fu nekk partout dans le monde, te ñoom seen langage ni ñuy way. Te des fois nga gis sénégalais moo xam ne mi ngi jaar ci langage mais xamul kooku la muy way. Des fois nga déglu musique américain, mi ngi làkk, yaa ngi way topp si way, mais xamuloo lu muy wax. Pourquoi pas ñun suñu musique ci afrobeat bi, olof bi mënuñu ko ci dugal ci biir musique la rek? Na musique bi jaar yoon, ne beat bi baax, ne tempo yi baax. Léegi kii déglu moom sonorité musique bi lay xool. Bu ko sonorité musique bi neexee, par force dina xuus kii ban langage lay wax. Langage boobu dina ko permettre moom mu dugg Google, internet, tapé wolof, c'est quoi wolof, mu commencé di jàng ba affaire yi neex ko, mu commencé di jaar ci way bi. Parce que Sénégal moom ki siiw, li ma la wax la, ki siiw mooy ko ne di siiw, parce que ki siiw moom jaral na ko lu nekk, du wàcc. Jar bu déggoon léegi nii waykat bi, bu déggoon ne am na beneen waykat bu ñëw bu génnee dara léegi nii, jaral na leen, ils sont capables de tout pour essayer de te faire tomber, pour toujours nekk à la hauteur. Sénégal noonu la, Sénégal toujours buggul bu nekkee ci oto buggul keneen ku ko wàccee, te wàccee boobu nag jaral na leen ñu dem ci fu nekk xar foofu fay ay nen ak rey nag wala rey bëy, suul sa tur nga jékki rek fay. Y a certains musiciens yoo xam ne ñi ngi fay, te loolu c'est pas naturel, neenul. Tu vois, bu je veux pas citer de nom, am na benn waykat bu fi génnoon benn album bu siiw, son bu cartonné, jékki d'un coup rek fay, te c'est un non icône la ci voix, icône la ci ay texte, ba sànq ba tey fay na. TikTok Ah, man de côté bi ma nekk TikTok comme day fay moom, man wax dëgg Yàlla moom du ma ko bàyyi, parce que gis naa ci sama ay revenus yoo xam ne moom macha Allah maa ngi ciy am sama ay publicité, parce que Yàlla may na ma xel, xel la rek. Xel damay dugg internet jàng ko xool, même pas une semaine ma xam ne ñuy monté def yëpp, jënd sama benn application boo xam ne chaque mois damay fay 19 euros, ci lay defee samay montage yëpp. Liggéey ma ñëw tim Sénégal tam loolu ma fi gën a andi, tournage clip ak publicité yi nga xam ne moom laa fi def. TikTok bi France ça fay, day fay bu baax a baax, mais Sénégal fii ah ku yor TikTok daal moom utal leneen loo def en attendant TikTok di la fay. Sénégal ma gis nii daal saa yi des na lu bëree bëri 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 bëri, des na lu bëri bëri sax. Barke Alxuraan dafa mel ni nga togg amuloo xorom, amoo poobar, amoo nokkas, amuloo jën, amoo dara, nga yor sa cin rek toog di xaar. Dem leen, ku mën a dem na nga dem, mais demal ci anam bu nice, maanaam boog nga yor sa visa, dugg sa avion, ñu ne leen mesdames et messieurs bien arrivé au bon bord, nga wàcc diri sa valise dugg. Mais gaal boo xamante ay géej nga dégg fu jën yi di la tëb, yaa ni ci Yàlla musal. Parce que man benn ba may nekk booy bëggoon naa tukki, mais ci gaal yi ne woon port laa duggoon. Man ak sama benn copain ñu dem ba dugg ci kal bi, li ma wax lu doy waar sax, dañoo dugg toog bateau bi dafa ne pam, xaw ma connexion lan la, plation folle, ñu daw génn. Depuis loolu nag ba léegi après voilà, c'était des tentatives yoo xamante ne baaxul, tu vois, mooy loolu ñuy dugg ci gaal bi di dee, bëri na, am na ñu bëri yoo xam ne dee nañu seen bokk, kenn xamul fu mu ne. Ku bëgg a dem, demal ci yoon bu leer nañ nga dem, ndax Sénégal moom du ma lay wax moom wax dëgg Yàlla li ma gis day métti, te Europe neex na. Sama projet bëri na, def ñaari tournage clip bi si sama album Son Gone ak Son J'en ai marre, koy tourné fii biir Dakar ab HLM 1 ak Médina la ñu xoolagum comme repérage. Su ma paree loolu tamit maa ngi am benn kii collaboration bu ma am ak samay gars yi di TikTok Award Sénégal, loolu tam andi ma fi ñu ak collaboré ma ak ñoom pour yenn affaires yi nga xam ne moom la ñu war a def. D'ailleurs sax war nañu gisante pour benn réunion, ñu tiktokeur yu bëri bokk ci, mu nekk initiative boo xam ne lu extraordinaire la. Sénégal yu bëri bëgguñu si dugal seen loxo, mais damay ragal après deuxième bi nga xamante moo war a ñëw, ñu bëri dinañ daw ñëw dugal seen loxo, parce que képp ku ci dugal sa loxo da nga ci war a dugal au début, parce que lu extraordinaire la, lu garaaw la. Man dinaa si def sama kéemtalaay kàttan, tu vois, comme sama staff bi nga xam ne moo nekk fële Paris, wax seeg ñoom nan lañu mën a def ba que TikTok bi Sénégal, donc ñu jéem a xool. Xam nga tubaab moom lu mu jàpp rek du question ko tubaab la dama koy comme mais non, parce que ñoom ils sont toujours ci benn niveau boo xamante niveau informatique, li niveau communication dañ ci aay pour jéem a jàpp xool TikTok, pourquoi pas TikTok mënul fay Sénégal. Am na ñu bëri ñu ngi naan réseau bi moo yéex, am na ñu dara ñi non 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 non, tu vois, war na mën a nekk, parce que da ngay gis benn nit am na 1 million et quelques vues, TikTok du ko fay dara. Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla def Sénégal jàmm. Donc mooy loolu, j'en ai marre ci lépp li nga xamante ne du yoon fii ci biir Sénégal, c'est le Sénégal.